Mamadou Seck muy juge Mamadou Seck di huitième cabinet, nga xam ne moom njëkk a yor dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom daal dañ koy menacé de mort. Ñu daal am na ñaari suspect yoo nga xamante ni kenn ki ñu koy wax Anta Diagne ak Yaya Siré Sissoko. Ñoom ñëpp tegoon nañ leen loxo, waa DIC ñoo leen jàppoon ba noppi defere leen au parquet à la semaine dernière, semaine bi ñu weesu. Ñoom daal liñ leen di toppee mooy ay menaces de mort, ndaxte am na ab SMS boo xamante ni dañ envoyé nañ ko kii di Mamadou Seck le 28 février bi ñu weesu, doon ko ca wax naan ko daal ñi ngi lay xaar ci dossier Ousmane Sonko bi, ñi ngi lay surveiller, di surveiller itam sa njaboot nga nekk ca Tivaouane rawatina. Bis boo daal defee yenn pexe ba dossier bi ñu denc Ousmane Sonko ci kaso bi, na la leer ne deret ju bare bare dina tuuru te ci sa wet lay gën a tànge. Nee na daal yooye kaddu la kii nga xamante ni ñaar ñii daal envoyé woon kii di le juge Mamadou Seck. Nee ñu itam dossier boobu yóbbu nañ ko flagrant délit bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. Ñu xam ne itam la défense existe la comparution du juge. Am daal juge bi si boppam dañoo bëgg bu ñuy àttee mbir ma mu teew ca jotaay ba.